Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Barikàlla.
Fii rek lañ jëm, ci rond point 6 bi quoi.
Ci rond point bi ci boppam wala da nga koy.
Ci angle bi rek, en premier koñ bi noonu.
Ah waaw, baax na. Mën ngaa joxe 1500.
C'est pas grave, amul problème. Kaa yëg ñu dem.
Eh, boo yëg nga yëg.
Doo yëg.
Yéegal.
Eh, kon na nga mer ni?
Yow ci dama mel nga toll. Yow gis nga li nga jënd. Wala ngaa fàtte ni ci weeru koor dañ nekk. War a am ay gan chaque jour. War a togg lu baax, togg lu doy. Nga jënd sa lii di ma laaj ndax dama mer. Foofu nga toll.
Buy ma xoolal, man lu la neex laay wër. Soo gisee ma limité li ma jënd, weeru partage la ñu nekk. Weeru koor du weeru yàq. Da nga war a limité li ngay soxla nga koy utiliser. Li nga xam ne luy des nga jël ko nga partagé ko ak sa moroomu jullit yi. Loolu dong la.
Li nga jënd jëndul nga ko daaw, est-ce que ah daaw da nga partagé wu? Ah, li nga def ren tax defoo ko ndax bari jikko du xam nga bu baax yow. Du def nga lu la neex, bàyyi ma def li ma neex, li ma sentir.
Wuy ma, defuma lu ma neex de. Wuy ma, yow tamit defuma lu ma neex de. Yàlla xam na ni partagé moo ma ci dugal, te su ma xamoon ne du la neex du ma ko def. Weeru koor bi nag vraiment weeru yërmande la, weeru jàppalante la, ah wala des sëñ bi.
Ah, doy na waar de, waaye dëgg rek nga wax vraiment. Waaw, dimbalante, yërëmante ak weeru Ramadan sàkku tuyaaba lañ ci jublu. Lu ci waay mën a def ngir am tuyaaba rek nanga ko def, rawatina joxe ñam. Waaw, te nag sax sunu diine daf ñoo mayul yàq. Amul benn diine bu ko nangu yàq, benn diine nanguwu ko. Dañ leen bàyyi yàq gi. Waaye nag sunu soxna yi da ñoom, gannaaw ñoom ñooy seef yi. Waaw, ah, nañ ko nangu rek te tegoo ko, waxtaan leen rek ba juboo, Yàlla baax na.
Du yaa ngi dégg, lii rek la, mais du leneen. Man bugguma nga mer yow tamit. Wuy ma.
Waaw, eh, yow ni ngay wàcc.
Soo ñëwee ba fekk ma fii ci kër gi, di nga tey nga xam ne lépp dëgg la.
Sëñ bi.
Waaw.
Mën na laaj ma la sant ba sax, noo sant?
Sekk laa sant.
Ah, Seck, yow daanaka de sama kal nga.
Ndeysaan.
Waaw, mais comme waxtu ndogu jot na ba pare.
Waaw.
Doo wàcc rek ndogu benn yoon.
Ah, c'est gentil mon fils, dama bëgg dem ndogu ji kër ga. C'est très gentil, yal na ci Yàlla def tuyaaba. Jërëjëf, c'est très gentil.
Naa boo demee si ndogu si yoon bi rek la lay fekk, ñëwal ndogu rek benn yoon soog a dem.
Pas tellement, fi ma dëkk soriwul, fi ma dëkk soriwul mon fils, pas tellement.
C'est que Du loolu sax daal.
Waaw.
Xam nga sànq li nga doon waxtaan ak ndaw ci si biir oto bi.
Waaw.
Vraiment lu baax la. Dama bëggoon rek nga ñëw waxtaan ak moom. Xam naa ni sinon boo ñëwul tey moom doo ñu bàyyi si jàmm, dara du baax. Ma bëggoon rek nga ñëw ndogu si daal, waxtaan ak moom.
Ah waaye kilifa gi, ñii ay soxna lañu woon. Léegi mu giif génn ci. Fi mu toll nii bu ndogu li jotee nga toog ci wetam, daggal ko mburu mi, defal ko saucisson ak ñoom seen, mu def kaasub meew rek fàtte ko. Ñii ay jigéen lañu. Et puis nag yow it li xale yi di wax gentleman nga. Yii da nga koy gérer. Lii boo ko dul gérer dañuy toj sa bopp de, da ngay dof ràngati ko. Gérer ko yii, ça va te passer. Waaw, lii du dara.
Ok, kon munoo ñëw ndogu si ah?
Maa ngi jéggalu sëñ bi, beneen yoon. Góorgóorlu, demal affronter ko rek, méttiwul.
Sëñ bi.
Waaw.
Delloo ma fi ma jëlee woon ah.
Kilifa gi, loolu bu ma ko naree def dina ma gaañ de.
Wuy ma, xoolal, wuy ma, ñu ma la war a jox 1500. Léegi dinaa la jox 3500 nga dimbali ma.
Yàlla xam na ni dolli googu nga may dolli intéressé wu ma. Fay ma li ma ci am rek. Te kilifa nga, kilifa dafay am poigne ci boppam. Ah, vraiment.
Dëgg la, jàpp ci rek.
Waaye déedéet nag, yéen it nii ngeen di def rek seen soxna yi moom leen. Ah.
Mën ngay dimbali rek.